Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Naa leen nit leen ziar. Gars yi, toog muy dox bi ci laa bëgg commencé. Man tamit samay boole kenn ku ne nag, damaa bëgg nga yem ca fa nga dëkk, nga kalaame leen. Man Touba laa dëkk, kon ñi may kalaame Touba la ñu dëkk. Maanaam chargé de mission yi nga xam ne si dañ leen a jël def leen ay chargé de mission, ndax lan? Politique dong moo tax ñu def leen ko, te xëyu ñu, gontu ñu, demuñu benn mission, di fayeeku seen salaire, toog seen liggéey, wala ñenn ñi féetewoo xëy di taxawaalu. Ñooñu laa bëgg a kalaame. Man am naa ci juróom-ñaari nit, sama mission laa leen def, te dinaa souligner ñeneen. Saa bu ma dajalee nombre, dinaa indi tegal leen ko fii. Tey dama leen indil juróom-ñaari nit, bëcc ne leen ko bàccal ci taabal ci fii, ñoo xamante ne nii ñenn ñi Antoine Diome moo leen jël def leen ay chargé de mission, ñuy xëy di toog seen kër, wala ñuy taxawaalu, wala ñuy dem ci seen yeneen business, ba pare di am salaire chargé de mission, te duñu chargé de mission. Dama leen cee bëgg a indil juróom-ñaari nit. Kenn ki Maam Daam Loo la tudd. Maam Daam Loo Pastef Touba la nekkoon. Antoine Diome bëggoon a jël ci ay Pastef Touba ay nit, moo tax mu jël Maam Daam Loo def ko chargé de mission. Maam Daam Loo booba ngeen ko gëj a dégg ci dara. Keneen ki Astou Gawane Gueye la tudd. Astou Gawane Gueye dafay bëggoon a tas Pastef Touba. Birame Souleye Diop génnoon communiqué yemale ko, mu gedd dem ci Antoine Diome. Antoine Diome jël ko def ko chargé de mission, muy toog muy dox. Keneen ki Pape Maguette Diaw la tudd. Kooku moom Moussa Mbaye daa ñëw ci Moussa Mbaye. Ab photo lañ amoon ak pro rek, dem jaay ko Ousmane Sow, dem jaay ko Antoine Diome, ne ko dañoo bokkoon Pastef. Ginnaaw moom ku bokk Pastef soxla na, mu daal di koy jël def ko chargé de mission, mu dem ci yeneen business am. Moussa Mbaye am na métier sax moom, ab wuude la moom, am na métier, waaye def nañ ko chargé de mission, mu boole ko ak liggéeyam, toog muy dox lañ ko mën a tuddee, ndax mi ngi fayee ko chargé de mission te demul benn mission. Keneen ki Bàcci Sogg la tudd. Bàcci Sogg chargé de mission lañ ko def moom tamit, mu toog muy dox, te xëy ñu demuñu benn mission, ñu ngi toog muy dox. Keneen ki Tafa Mesere la. Yéen ñëpp xam ngeen Tafa Mesere, mooy duulkat international boobu. Toog muy dox la moom tamit, te def nañ ko chargé de mission, te bu dee xam ngeen fenn fu mu dem mission rek, wax leen ma ko. Keneen ki mooy Talla Sylla. Talla Sylla moo fi doon wax dañoo war a taal Wal Fajri, mooy borom ngimiñ gu meppe googu ne ci TikTok bi te mën a fen ba bëgg a dee rek. Moom tamit def nañ ko chargé de mission, muy toog muy dox. Xëyuñu gontuñu, dexuluñ bi réew mi fenn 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 fenn, ba pare ñu def leen chargé de mission. Ñii nag ay audit laa soxla, audit ci recrutement chargé de mission yi nga xam ne si nii waa Benno Bokk Yaakaar defoon nañ ko, ak chargé de mission yi seen njëriñ ñan la, ñu dàq leen benn benn ca xaj. Loolu laa soxla, audit laa ci soxla. Lii nag pour commencer liste bi la rek nii, pour commencer la nii, mais xaar leen ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Fan yi naa leen indi yeneen tur yu nekk Touba, ñu bëree bëri, ñoo xam ne ñëpp ay chargé de mission lañ def te xëyuñu gontuñu ci mission pour muy.